Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin, sayidina wa maulana Muhammadin il makin wa ala alihi wa sahbihi zawi ridwani wa tamkin. Ama baadu, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, noonu leen di nuyu waxta di leen ziyaare te di leen baal àq te di leen baal, di ñaan sunu Boroom tabaraka wa taala mu nangul ñu sunu koor te may nu koor jàmm te jégal ñu sunuy bàkkaar yi njëkk ak yi njëgul. Tey tamit ñu dikkaat ak yéen ci seen yóbbalu koor, kàddu gi di bàyyi ko fii ci Touba Tayssir Asir Njenne. Ñu fas yéene waxtaan ak yéen ci xifzul jawaarix, muy wattuk cër yi. Sëriñ Tuuba wax ci lu am solo ci téereem bu tedd be di al jawharu nafis. Sëriñ bi di ci wax ni: wa xifzuhul jawaarixal batnul lisaan farjun wa rijlaanin wa aynaani yadaan saabixuhal usnaani man laha raa anil maasi xaaza xasdan ajmaa. Sëriñ Tuuba nee na war na ci mukallaf mu ne mu wattu juróom-ñaari cëram yooyee, li tàmbalee ci biir làmmiñam, pëyam, ñaari tànkam, ñaari bëtam, ñaari loxoom ba ci ay ñaari noppam. Mu ni képp koo xam ni yooyee wattu nga leen ci ak mooy Yàlla, ne dinga làq ak jub. Fexe ba sa biir lañ cay def mu nekk lu lew loolu suñ borom jox. Sa làmmiñ nga fexe ba di ci wax aw yiw te bañ cee wax lu xaraam. Sa pëy nga bañ cee def genn mooy Yàlla, te lépp loo ciy def mu fekk ngërëmal Yàlla nekk ca wala lu Yàlla gërëm. Say tànk nga fexe di ci dox lu baax te bañ cee dox lu xaraam. Say loxo nga bañ cee jàpp lenn loo xam ni amul njariñ. Say bët nga bañ cee xool lenn lu xaraam lu sun boroom xaraamal. Say nopp nga bañ cee déglu dara dara loo xam ni amul njariñ wala lenn loo xam ni ay bàkkaar da cay juddoo. Mu ni képp koo xam ne nag wattu nga leen ci xeeti mooy Yàlla yooyee, ne danga làq ak jub. Ndax iskulu udwin saaxi minha qaabalat baaban min niiraani fii ma qad sabat. Mu ni cër yooyee de benn bu ci ne dafa jàkkaarloog benn bunt ca bunti safara ya. Ndax sawara juróom-ñaari bunt la, te cëri doomu aadama juróom-ñaari cër la, te cër bu ci nekk jàkkaarloo nag benn bunt ca buntub sawara ya. Moo tax mu ni wa kullu man xafidaha laa yadxulu baaban minal bibaani fi ma yunxalu. Mu ni képp koo xam ni wattu nga leen ci xeeti mooy Yàlla yooyee ba defoo ci dara lu naqar Yàlla suñ boroom, mu ni ëllëg di nga mucc ca bunt yooyee, doo tàbbi ca bunt yooyee. Waaye nag wa kullu udwin xad asayta abada biha biha tadxulu baabaha gada. Mu ni képp koo xam ne nag sàggan nga ba mooy ci cër yooyu benn cër, maanaam nga def ci lenn lu naqare sunu borom, tuuboo ko ba faatu, nee na boo dee tàbbi sawara, cër ba nga mooy Yàlla, bunt ba mu jàkkaar lool ca sawara, buntu boobee ngay jaare ji. Yàlla na ci Yàlla musal. Kon loolee dañ ciy dégg ni waroonoo góorgóorlu di sàmm suñuy cër ba lépp luñ ciy def mu dëppoog lu suñ borom gërëm, mu dëppoog lu neex Yàlla suñ borom tabaaraka wa taala. Kon bu ko defee dañuy wàcce foofu kàddu yi rek, di leen jox dig daje incha allah suba ci heure bi bu soobee Yàlla. Di ñaan suñu borom tabaaraka wa taala mu may nu dégg ak topp, te lépp luñ ci dégge, lépp luñ ci jàngate, Ñu mën koo jariñoo ci barkeb Sëriñ Tuuba. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.